Salaamaaleykum mbokku téléspectateur RTT TV, ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak seen télévision RTT TV. Tey nag yéen a ngi ci seen émission Jaar Jaari Jigéen. Tey mu yemoog 8 mars bi. Tey nag ma invité samay yaay ak samay sœur, ñu fas yéene ànd ak man ci plateau bi. Jaar jaari jigéen nag moom, ku ko wax rek lépp a ngi ci biir. Lépp loo xamante ni jigéen da koy jànkoonteel ci société bi rek, incha Allah dinañ leen ko indil, tegal leen ko ci table bi. Ba tey rek ci samay invité, maa ngi ci ànd ak sama yaay comme ni ma ko waxee woon sànq. Kenn ki di maman Awa Mbaye, keneen ki di Ramati Sall. Ñoom nag laa fas yéene àndal ci sama première partie. Sama deuxième partie nag, ma fas yéene cee ànd ak samay collègues de travail, ñu fas yéene bégalante rek ci 8 mars bi. Tata Mati, maa ngi lay nuyu.
Amina, nuyu naa la. Di nuyu mboolem téléspectateurs yi saan RTT TV. Di nuyu waa région de Thiès yëpp. Di nuyu ki ma bokkal plateau bi, muy Awa Mbaye Guèye.
Waa Tata Mati, tey jii ñu invité la ci jaar jaari jigéen. Jaar jaari jigéen nag, ku ko dégg rek sa xel yëpp day dem ci li jigéen di yëngu ak li jigéen di jànkonteel, muy ci néegu sëy, muy ci société bi ak lu mu mënti doon. Tey jii lan la lay def ñu invité la ci?
Li may def, kontante laa ciy am. Ndax ñun dañuy yëngu ci politique, di yëngu ci développement. Kon tey bu ñu amee opportunité bi ñu invité ñu ci télévision bi, yaakaar naa dañu war a mën a yombalal lu bari. Ñu nekk nag ay femmes de développement, nekk Thialy di liggéey. Wax dëgg nekk ay commerçante, di yëngu ci lu bari daal.
Ba tey rek, tey jii aussi mu tombeeg 8 mars bi, te 8 mars ku ne xam na ne aussi jigéen ñi lañ ko jagleel aussi.
Waa, 8 mars bi suñu weer la. Suñu weer la, suñu bés la. Ñu ciy am mbégte lool, ndax jigéen moom loo ko sargal rek doyul. Je pense que benn weer bi ñu jagleel sax pour man tuuti na. Ndax chaque jour da ngaa war di sargal jigéen. Ndax dañu jigéen mooy mànga suñu Yàlla. Kon sargal ko du doy. Waaw.
Waa Tata Mati wax na lépp. Yaakaar naa ni li mu wax moom am na solo. Jigéen magasinu jigéen Yàlla la, te yaakaar naa ne benn weer bi ñu ñuy sargal ñun jigéen, chaque jour rek dañ ñu war di sargal. Waa Tata Mati, ma gis la aussi ngay wàll yëngu ci wàllu commerce ak li nga xamante ne ni mooy politique bi. Mbaa ñaari métier yooyu méttiwul?
Waa, méttiwul, métti na, méttiwul. Parce que politique bi temps la rek. Ndax parfois bu ne boo nekkee ci campagne ak ay réunion yooyu mooy tere nga def sa liggéey. Mais je pense que jotewul ak liggéey bi dara. Ndax mbirum njaay la. Boo xëyee mën ngaa jaay, bu ngoonee nga dem def sa activité politique, ndax du toujours nga koy def. Mais chaque jour daal ñu ngi ci njaay mi daal, boobu moom la ñu gën a visé wu trop.
De trop. Kon nag yéen a ko déggandoo. Yaakaar naa ne jigéen moom lii rek la am, muy lan? Liggéey. Mais jigéen boo xamante ni dangay toog rek di xaar ne góor da lay jox, loolu moom doxalatul réew. Femme yëpp ñu ngi wut ci lu ñu yëngu. Gis ngeen sunu yaay yi ba tey jii tooguñu, ba tey ñi ngi yëngu pour rek teral seen ay njaboot. Kon daal ñoom yaakaar naa ne luñ leen sargal ci 8 mars bi rek doyul. Ba tey rek, comme ni ma leen ko waxee woon, maa ngi ci ànd ak sama beneen maman ñu koy waxtaa Awa Mbaye. Dama koy jox kàddu gi rek, moom it mu nuyoo rek. Moom it tamit mi ngi yëngu ci wàllu développement comme niñ ko waxee rek ak ci wàllu politique mi. Yaa booy, maa ngi leen nuyu.
Waa Amina, maa ngi lay fay.
Yaa booy, yow aussi ñu gis la ni yaa ngi yëngu ci wàllu commerce, en même temps nekk femme développement, di dajale ay femmes aussi, ngeen di def ay tour ak ay natt, affaire yooyu noonu. Loolu noonu nan nga ko mën a boolee tamit, mbaa du métti sa liggéey torop?
Waa, ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Di la jaajëfal yow mi nga xam ne ci suñu bis bu màgg bi nga xam ne weer wi weeru jigéen ñi la, nga jël ñu invité nu. Nuyu sama naataango bu mat Sall. Nuyu la bu baax, di la jaajëfal. Waa, di nuyu képp kuy seetaan rek suñu site bi nga xam ne ku nekk Thiès rek yënga ci sa bopp. Ndax macha Allah dañ koy seetaan mu neex lool. Waa Amina, lool nga wax moom, macha Allah. Sawar naa la cee tontu. Ndax man damaa nekk fii Caali, yor fi ay mbootaay, yor naa fi avec, yor fi jambal, yor fi tuur, macha Allah, ñu baax lool nag bëgg ma. Kon soo ma woowee tey ne dama laa dalal rek, dinaa la wuy si, macha Allah.
Muy aussi lu am solo looy def. Yaakaar naa ne loolu man tamit ump ma, ndax ci koñ bi laa juddoo, yaroo fi, màggee fi. Ngeen di def lu am solo, te aussi lépp looy def rek, yaakaar naa ne dama koy yëg. Comme jàmbal bi ni nga ko waxee, chaque jeudi yéen a ngi dajale waa koñ bi, def seen ay set setal, def lépp pour rek koñ bi ñëpp doon benn. Te yaakaar naa ne loolu aussi am nga ci wàll bu baree bare bare.
Waaw, loolu dëgg la, ndax boo nekkee ci koñ, danga war a am ak waa koñ bi yi boo xam loo leen woo rek ñu wuyu la. Te loolu macha Allah, Yàlla catuma sama bopp, waaye loolu maa ngi ci sant Yàlla. Ndax koñ bi lu ma ci woote rek, incha Allah dinañ ñëw. Ba jàmbal bii ma war a def tey ji, yow yaa ngi ci biir. Ngay sama doom, bëgguñu. Lépp lu may def rek yaa ngi ci. Ba bërki dee mooy njaay élection yi, dangaa ñëw toog def ba mu baax. Te Caali nag macha Allah neex fee dunde, neex a dee, ndax fii danoo mànkoo, booloo, bëgg lu baax. Loolu mooy suñu gox bi, Caali, terrain Jean Collin. Tubaarkàlla, ku fi ñëw macha Allah, soo fi toogee di nga fi bëgg a yàgg. Te boo fi yàggee da ngay bëgg a dëkk. Ñun looloo am suñu koñ. Kon macha Allah, yal nañu Yàlla fal cat.
Amiin. Ba tey rek aussi gis nañ leen ngeen di yëngu, yéen seen waa tour bi, di jéem a amal loo xamante ne nii pour yéen la, ngeen di ci yëngu, di ci maanaam comme ay lu mel ni ay gaz, ay bool, képp koo soxla, yaakaar naa nga xewle fii nii, duñu xalaat fenn fudul ne nañu dem ci waa groupe Sopp Nabi, ñoom kat am nañ ko te dañ koy luyee ci njëg bu yomba yomb yomb. Loolu noonu, noo leen ko defee ba am ko?
Waa, loolu Amina, soo ma ci laajee ma sawar ci. Ndax ñun tubaarkaal danoo jóg, sunu mbootaay gi yàgg na, Sopp Nabi, Mati Sall mii ci la bokk. Ñu tuddee ko Sopp Seydina Mohamed, dañuy conférence. Tubaarkàlla di def lu ne. Ñun lu ne def nañ ko fii Caali. Ba nag bu mujj bii tubaarkàlla ñu ànd ak sunu góor muy Pape Doumbouya. Pape yëkkate xaalis bu bari may ñu. Léegi nag xaalis boobu bam ñu ko mayee, ma woo waa mbootaay gi, man leen ñu de ay jigéen lan. Te mu naa ma ne ko liñ ñuy jox bis bu Yàlla sàkk ñu koy séddoo. Bii yoon ñun jigéen ñi nañ ci def loo xam ne heure bu ñu xëyee gis ko.
Te aussi Pape mu nekk moom tamit ku mën a dimbali Femme développement yi aussi.
Pape Doumbouya. Dëgg la, Pape nekk ku baax.
Benn du ñaar aussi.
Ku mën a jàppale jigéen ñi, ku mën a jàppale góor ñi. Surtout nag jigéen ñi. Pape nee na man Thiès su ma fiy jóg di liggéey, jigéen ñee tax. Te loolu ñun bi mu ko waxee, jigéen ñi tubaarkàlla gis nañ ci seen bopp. Ndax Pape lu muy def jigéen ñi la ci jiital. Kon nag Doumbouya ñu koy ñaanal Yàlla rek, lu man ci lu man ren bu déwénee na mën lu ko ëpp. Waaye Pape Doumbouya dafa yëkkati xaalis bu bari jox ñu ko, ne ma: "Awa Mbaye, am sa mbootaay." Ba ma ñëwee ma woon ko sama waa mbootaay, man leen lii de, mun naa man leen Pape moo ñu ko may. Xale yi ne ma loo ci def baax na. Ma xëy suba ànd ak ñi nga xamante ne ñoom laa war a àndal, muy Sala Gueye, ñoom Ami Faye, ñu ànd dem jënd ko ay bagage. Bagage yooyu nag ba léegi dañu koy luyee. Suñu ko luyee dañu koy denc. Suñu ko dencee ba nga xamante ne li ñu luyee xam na ni mu toll, ñu xool ko jëndaal dara dolli ko ci. Ñun noonu lañ koy defee. Waaye nag bagage yooyu nag, Yàlla mi dara tawul nag, mu ngi koy jaarale nag tubaarkaal nag suñu DG Pape Doumbouya, ci moom la ko Yàlla jaarale. Ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak yokk ba yëg ko ci barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ngeen ko déggee rek, yaakaar naa ni jigéen moom lii rek la mën. Muy lan? Buñ la joxee xaalis nga bañ a yàq. Ñoom tey ji buñ leen neexoon, buñ leen joxee xaalis ñu dem jëndee ji ko leneen wala ñu séddoo ko, comme niñ koy waxee ne ku ne xam na ne léegi moom koo jox mi ngi xalaat Getzner bu rafet wala cheveux bu rafet, wala sax nga daal di koy jël toog di ko roppa ndànk-ndànk di togg ginaar yu neex. Waaye nag ñii ñoo jar a jàppale. Ñii moom ku leen jàppale moom di nga ci gis njëriñ bu baax a baax, ndax aussi yooyu tamit liggéey la, jël ay plate, gaz, chaise, lépp di ko luye, lépp liggéey la. Xam nga lan moo bon? Toog rek di yaafuus. Te ñii yaakaar naa ne jar nañoo sargal ci 8 mars bii ñu nekk. Waaw, ba tey rek ta aw.
Waaw.
Aussi ñu gis la nga nekk commerçante, di yëngu ci jënd ak jaay.
Waaw, Amina, loolu moom dëgg la moom. Man moom macha Allah, man ku ma xam rek ci jënd ak jaay nga ma xam. Man loolu moom dama ko yàgg bëgg, rêvé ko. Far Yàlla nag, Yàlla jàppale ma ci, ma ciy sant Yàlla bu baax. Fi mu ne maa nga nee bi may ñëw damaa tëj sama place, bàyyi fa sama doom bi nekk mu ne ma: "Yaay, damaa gëmmentu," ndax moom dafa jàngi woon. Man amul benn problème. Ñu nekk nag ci loo xam ne léegi jigéen ñëpp ñu ngi koy def. Mais nag ñuy def lu metti nag, Amina. Jënd ak jaay.
Jënd ak jaay.
Lu mettee ngi noonu. Ndax tubaarkàlla da ngay jënd dara tey jaay ko. Nga dem ëllëg di ko jëndi, dem fekk mu yokk. Te boo ñëwee koo ko jaayaan mun la ah lii ko jaayoo ma ko woon loolu. Te fekk affaire yi mooy doxe noonu, jamono mooy doxe noonu. Mais yal nañu Yàlla fal cat rek. Ndax macha Allah ñun weer wi ñu nekk, dañ cee sant Yàlla. Ndax jigéen ñi ay jàmbaar lañu.
Dëgg la.
Jigéen ñi koo ci gis bu xëyee, boo duggee marché bi da ngay waaru, yow fonkaat jigéen ñi. Yow fonk yow li nga doon. Ndax ku ci nekk yaa ngi xëy, xamoo fan la ñuy jógee di jënd di jaay. Tubaarkàlla li ñuy jaay sax mën naa am demeewul noonu, waaye ñoom ñu ngi ciy def seen njàmbaar.
Njàmbaar.
Kon nag ñun jigéen ñi yal nañu Yàlla jàppale rek.
Li ngay wax noonu dama koy firndeel, ndax sama maam bu góor daan na wax ni bu xëyaan suba di dem génn, di dem IPRES des fois wala danaan ay dëkk bi de ndekete jigéen ñi dong ñooy yeewu fajar.
Billaay wax na dëgg.
Mu ne li ma dox yëpp, li may gis yëpp ay góor jigéen laay gis. Góor de benn yoon ñaari yoon laa koy gis ci fajar gi. Ak lu mu sedd sedd, ñoom ñooy Jóg di dang-dangi.
Soo yeewoo fajar, sa yaram bi day daw. Soo yeewoo suba teel di dem marché, sa yaram bi day daw, nga xam ne jigéen ñi ay jàmbaar la.
Jàmbaar lañu.
Te tubaarkàlla ñaq tedd rek la ñuy dundee.
Dëgg la.
Dañuy jóg di daanu, di jaay, di perte, di jógaat. Dem marché metti lool, jigéen ñi dem marché tamit di ndugg ñu sonn la.
Sonn lañ.
Ndax ñun tubaarkàlla ñun weer wi rek la ñu am.
Dëgg la.
Ñun weer wi la ñu am, 8 mars. Kon ñun bu dikkee tubaarkàlla luñ ci mën a wax dinañ ko ci wax.
Dëgg la.
Te man tamit maa ngi dellu rek di santaal yaa, ndax man weer yi man Amina, man dama cee am ñaari yoon.
Dëgg la.
Xam nga man jigéen laa. Ba pare man ci weer wi laa judd le 2. Démb laa doon fête sama anniversaire.
Ah, macha Allah.
Di ñaan Yàlla ñu yàgg koo féete.
Amin, amin.
Ay ati at ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Gudd fan rek lañ lay ñaanal yaay booy, ndax te yéen moom samay yaay ngeen. Man nee naa tey la tey mooy sama première émission. Ma jël ko jagleel ko ñi nga xamante ni mooy jigéen ñi, mu yemook tamit le 8 mars. Man maa ngi koy may sama bépp yaay, muy sama yaay bi ma sukk jur, Fay Biram Penda Waagaan de, maa ngi lay may sama émission, di ko may aussi sama yaay ji ma fekk si fii tey, muy Taamaam Diagne. Moom nee naa yemalewu ma ak dara. Këram gii nii ba ma juddoo ba tey jii maa ngi fi. Te chaque jour lu baax rek lay def ci man, lu baax lay wax ci man, macha Allah. Moom itamit maa ngi koy ñaanal gudd fan ak sama jabar yi ma fekk si aussi, ndax tamit chaque jour mi ngi dëkkal seen nopp yi ni jàpp leen Amina bu baax ndax seen jëkkër la.
Dëgg la.
Te su ko neexoon loolu yëpp du ko ci fekk. Mais kër gi man sama kër la laa koy wax chaque jour rek. Waaw, di gërëm aussi sama yaay yi ma bàyyi sunu kër, ñoom itamit ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Ba tey rek ma delloo taamati kàddu gi. Waa taamati, ba tey rek ma lay looy ñaax jigéen ñi ci 8 mars bi?
Waa, li may ñaax jigéen ñi rek mooy bañ a toog. Ndax ku ne yàcc rek ñu raw la.
Dëgg la.
Te gis nga da nga ne sànq sa pap sa maam dafa wax ne bu masaan di xëy fajar, jigéen ñi rek lay dajal ci mbedd mi. Man may fàttal ko bi may jàng, boobu maa ngi jàngee Martin Luther King.
Dëgg la.
Bu ma masaan di xëy di jàngi 6 heures du matin, ay jigéen rek ngay bokkal oto. Ngay mi kaar loo jël ay jigéen rek ñu jëm Yaraax, ñuy jëm marché central poisson. Xam nga ñooñu kon doo leen da ciy am solo lool. Man daal bu ma soñoon kuy jàppale na jàppale jigéen ñi. Te bu mu yem ci marché kese. Chaque jour dañu war di jàppale jigéen ndax ay jàmbaar lañu. Waaw.
Ba tey rek ma di la laaj.
Dafa jàngi woon, man amul benn problème. Ñu nekk nag ci loo xam ne léegi jigéen ñëpp ñu ngi koy def. Mais nag ñuy def lu metti nag Amina. Jënd ak jaay.
Jënd ak jaay.
Lu mettee ngi noonu. Ndax tubaarkàlla da ngay jënd dara tey jaay ko. Nga dem ëllëg di ko jëndi, dem fekk mu yokk.
Yokk.
Te boo ñëwee koo ko jaayaan mun la ah lii ko jaayoo ma ko woon loolu. Te fekk affaire yi mooy doxe noonu, jamono mooy doxe noonu.
Doxe noonu, dëgg la.
Mais yal nañu Yàlla fal cat rek. Ndax macha Allah ñun weer wi ñu nekk, dañ cee sant Yàlla. Ndax jigéen ñi ay jàmbaar lañu.
Dëgg la.
Jigéen ñi koo ci gis bu xëyee, boo duggee marché bi da ngay waaru, yow fonkaat jigéen ñi. Yow fonk yow li nga doon. Ndax ku ci nekk yaa ngi xëy, xamoo fan la ñuy jógee di jënd di jaay. Tubaarkàlla li ñuy jaay sax mën naa am demeewul noonu, waaye ñoom ñu ngi ciy def seen njàmbaar.
Njàmbaar.
Kon nag ñun jigéen ñi yal nañu Yàlla jàppale rek.
Li ngay wax noonu dama koy firndeel, ndax sama maam bu góor daan na wax ni bu xëyaan suba di dem génn, di dem IPRES des fois wala danaan ay Dëkk bi de ndekete jigéen ñi dong ñooy yeewu fajar.
Billaay, wax na dëgg.
Mu ne li ma dox yëpp, li may gis yëpp ay jigéen laay gis. Góor de benn yoon, ñaari yoon laa koy gis ci fajar gi. ak lu mu sedd sedd, ñoom ñooy Jóg di dang-dangi.
Soo yeewoo fajar, sa yaram bi day daw. Soo yeewoo suba teel di dem marché, sa yaram bi day daw, nga xam ne jigéen ñi ay jàmbaar la.
Jàmbaar lañu.
Te tubaarkàlla, ñaq tedd rek la ñuy dundee.
Dëgg la.
Dañuy jóg di daanu, di jaay, di perte, di jógaat. Dem marché metti lool. Jigéen ñi dem marché tamit di ndugg, ñu sonn la.
Sonn lañ.
Ndax ñun tubaarkàlla, ñun weer wi rek la ñu am.
Dëgg la.
Ñun weer wi la ñu am, 8 mars. Kon ñun bu dikkee, tubaarkàlla, luñ ci mën a wax dinañ ko ci wax.
Dëgg la.
Te man tamit maa ngi dellu rek di santaal Yàlla, ndax man weer yi, man Amina, man dama cee am ñaari yoon.
Dëgg la.
Xam nga man jigéen laa. Ba pare man ci weer wi laa judd, le 2. Démb laa doon fête sama anniversaire.
Ah, macha Allah.
Di ñaan Yàlla ñu yàgg koo féete.
Amin, amin.
Ay ati at ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Gudd fan rek lañ lay ñaanal, yaay booy, ndax te yéen moom samay yaay ngeen. Man nee naa tey la, tey mooy sama première émission. Ma jël ko jagleel ko ñi nga xamante ni mooy jigéen ñi, mu yemook tamit le 8 mars. Man maa ngi koy may sama bépp yaay, muy sama yaay bi ma sukk jur, Fay Biram Penda Waagaan de. Maa ngi lay may sama émission, di ko may aussi sama yaay ji ma fekk si fii tey, muy Taamaam Diagne. Moom nee naa yemalewu ma ak dara. Këram gii nii ba ma juddoo ba tey jii maa ngi fi. Te chaque jour lu baax rek lay def ci man, lu baax lay wax ci man, macha Allah. Moom itamit maa ngi koy ñaanal gudd fan ak sama jabar yi ma fekk si aussi, ndax tamit chaque jour mi ngi dëkkal seen nopp yi ni jàpp leen Amina bu baax, ndax seen jëkkër la.
Dëgg la.
Te su ko neexoon loolu yëpp du ko ci fekk. Mais kër gi man sama kër la, laa koy wax chaque jour rek. Waaw, di gërëm aussi sama yaay yi ma bàyyi sunu kër, ñoom itamit ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Ba tey rek ma delloo taamati kàddu gi. Looy ñaax jigéen ñi ci 8 mars bi?
Waa, li may ñaax jigéen ñi rek mooy bañ a toog, ndax ku ne yàcc rek ñu raw la.
Dëgg la.
Te gis nga, da nga ne sànq sa pap, sa maam dafa wax ne bu masaan di xëy fajar, jigéen ñi rek lay dajal ci mbedd mi. Man may fàttali ko bi may jàng, boobu maa ngi jàngee Martin Luther King.
Dëgg la.
Bu ma masaan di xëy di jàngi 6 heures du matin, ay jigéen rek ngay bokkal oto.
Oto.
Ngay mi kaar loo jël, ay jigéen rek ñu jëm Yaraax, ñuy jëm marché central poisson. Xam nga ñooñu kon dooleen leen da ciy am solo lool. Man daal bu ma soñoon, kuy jàppale na jàppale jigéen ñi, te bu mu yem ci marché kese. Chaque jour dañu war di jàppale jigéen ndax ay jàmbaar lañu, waaw.
Ba tey rek ma di la laaj, lan mooy sa projet en tant que femme politique?
Man sama projet du lenn du dul boole Caali jëpp ñu nekk benn, ndax li Caali li fi am ëpp na mbootaay.
Dëgg la.
Man nee naa bu ma sañoon, politiciens yi, autorités yi, ñoom ñëpp dañuy jàppale.
Dëgg la.
Ñu jël Caali, jigéen ñi fi nekk, dajale leen ñu nekk benn fondation boo xamante ni dina neex a jàppale, parce que am na ñu fi nekk ñoo xam ne seen doole jotul seen gannaaw. Ñun yaakaar nañu politique bi am nañ ci lu ne. Yenn saa yi ñu fëgg suñu buntu néeg yi, mais lépp ci sutura nga war a def te doo def. Kon nañ ñu jàppale, nañ ñu jàppale, ñu jàppale waate, parce que fii ñoo fi nekk.
Te aussi Thialy dañoo nekk ñu neex a jàppale. Ndaxte tamit ñoom lu nit lu sa moroom woote nga ñëw fekk si ko.
Loolu am na.
Ñooñu moom buñ leen bëggee def benn, lu yomb lay doon.
Day yomb. Day yomb, ndax Awa da ko wax sànq, nee na Thialy dafa neex a dunde, neex a deewe. Kon buñ leen jàppalee rek day dem.
Day dem.
Macha Allah, macha Allah. Naan Thialy ala baa doole daal, como daal nekku fi daal, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la. Dégg ngeen, Thialy moom como juddu fi te dafa leer. Lu ñu tuuti tuuti ñu ngi jóg pour daan seen doole. Muy ñi nekk xale yu tuuti, ndaxte tamit loolu lañ fi am. Loolu lañ fi am. Te aussi mag yi ñu nekkal fii Thialy xeebuñu xale yi benn yoon. Lépp lu ñu yëkkati ñu ngi xool xale yuñ ci àndal, ndax lan ñoom tey jii nii dañuy xam ne ñi ngi jëm mag, xale yee leen fi war a wuutu, ñu ngi leen di tette, di leen teg yoon ci yoon bu baax bi nga xamante ni ñoom ci lañ nekk, te loolu rek moo ci am solo. Waaw kay, ba tey rek Amati, ñu ngi lay jaajëfal, sa kàddu gu mujj rek.
Waaw.
Avant ñuy tëj suñu émission.
Di la gërëm bu baax, Amina. Di la gërëm bu baax, di la sant. Ndax Thialy ñi fi nekk di liggéey bari na.
Dëgg la.
Femme développement yi bari nañ fi. Mënoon ngaa seet ñeneen. Waaye nga ñëw jël ñu ne ñun ñoo la doy sa émission. Maa ngi la ciy gërëm bu baax, di la sant. Di sant sama yaay booy nag.
Ñang baal ak Medun, kooku koy borom caare. Dama koy sant bu baax. Kooku mooy ma dooleel, moo ma jàppale. Di sant sama borom kër, di sant suñu waa kër, waa caali gi yëpp, bàyyiwuma kenn. Mbootaayu sopp nabi ñaq jaruñu ñëpp, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Bàyyiwuma kenn. Sala Gay nee na woon bu ma ko nuyuwul rek caaf xëm. Nuyu naa la gay moolum géej.
Waaw, boobu tamit si sama yaay la bokk, macha Allah, baax torop. Ok, waaw, taa Awa.
Waaw.
Ma doon la laaj rek ndëgam boole ñett yi sax laay wax. Femme développement, nekk commerçante ak kër ga.
Waaw, loolu de moom metti na, mettiwul. Ndax su fekkente ne ndax mbootaay yow rek doo ko yor.
Dëgg la.
Tubaarkaal, ndax am nga trésorier, am nga secrétaire, am nga vice président. Te ñooñu tubaarkaal, macha Allah, ñoom ñëpp a ngi ci jàpp. Ku ci mel ni Ami Fay mi nga xam ne mooy suñu, moo ñu jiite, Fay Biram Penda Waagaan. Tubaarkaal, yàqu fa dara.
Dëgg la.
Fay Biram moo tax dara mettiwul.
Moo tax daal dégg ngeen, dara mettiwul. Ñoom seen mbootaay dañoo mànkoo, ñoom ñëpp doon benn. Bu kii jàppee fii rek, kee day jàpp fa ca des. Te yaakaar naa ne looloo baax ci mbooloo. Dégg ngeen ko ni mu ko waxee rek. Kër moom bu goro ba baaxee rek, nekkin ba day neex. Moom léppam rek goroom moo baax.
Waaw, loolu dëgg la, Amina, yow.
Sama maam jooju mbay.
Yow Amina, loolu olof naan fi nga wokk foofoo neex. Tubaarkàlla, man caali bi ma fi ñëw tuuti laa.
Dëgg la.
Ñëw fekk sama maam jooju mu yërëm ma, teete ma.
Dëgg la.
Macha Allah, lu ma mën caali rek moom la. Léegi nag di gërëm sama yaay. Di ko ñaanal Yàlla. Yàlla may ko gudd fan ak wér. Tubaarkàlla, moom tamit lu ma man moom la, ndax moom lu mu wax rek danaan toogal sa sëy.
Dëgg la.
Tubaarkàlla nag di gërëm waa caali. Man caali mënuma leen a fay. Li ma wax léegi ne mati caali, tubaarkàlla, neex naa dund, neex naa dee. Loolu moo am fii. Yow tamit Amina ngay sama doom ju baax. Ndax yow lii nii Amina, su la neexoon tey caali, am nga ñeneen ñoo mënoon a woo. Caali tubaarkàlla bari na ay groupement.
Dëgg la.
Bari na ay groupement, mënoon ngaa taal ne nen ñeneen. Waaye barki démb nga ñëw wax ma ko. Wax ko Mati Sall mii. Ba nga ma ko waxee ne ma yow de, man nga mun a may kii, yow ak Tamati laa bëgg ngeen def émission bi, mu neex lool suñu xol. Nga baax lool, yaru nag. Xam say yaay, teg leen place. Macha Allah, yal na la Yàlla fal cat. Ñuy ñaan Yàlla nag weer wi yal nañ ko feete ay at yi at. Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waa gis ngeen, maa ngi jaajëfal samay mama, ñoom ñi nga xamante ne ñoom laa invité woon ci sama première partie émission 8 mars. Ñuy ay jigéen yu jàmbaar, ku leen fekk caali gi, ñoom ñu neex a jàppale lañu. Moo tax képp ku jóg rek dafay ñëw pour jàppale leen. Muy ay jigéen yoo xamante ne tooguñu benn yoon, lépp loo xamante ne dañ ciy yëngu pour jëmale seen koñ gi kanam rek, ñu ngi ciy yëngu. Comme ñoom niñ ko waxee rek, yaakaar naa ne mbaax gi ci ñoom la nekk. Ndax tamit xale laa, su leen neexoon ñu ne kii kat du sama morom, mais déedéet, fu ma defee émission ñu seetaan ko, su ma leen rombee ñu ngi ah yow de, yow gis nañ la démb ci télé bi, li ngay def moom rafet na torop, continuer ko rek. Kon yaakaar naa ne baax gi ci ñoom ñii la nekk. Ñoom na dama leen di sant di leen gërëm rek, te di ko wax ne moom mi sama yaay booy, yàlla na yàgg a féete anniversaire am ay ati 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 at, mu dund ba ñu di ko weer ak a weri ba sama rakk ji Kumbisto indil ko kaalay baaka gi, incha Allah. Waaw.
Daa am lu ma bëgg a bëgguma koo fàtte de.
Waaw.
Sama borom kër bi nga xamante ne macha Allah, lu ma man moom la.
Gueye, dëgg la.
Mamadou Gueye, Gueye Biram Bigué Faal Ndeela, lu ma man rek moom la.
Dëgg la, dëgg.
Fu may dem, mu ne ma demal te ñëw ñaanal ma. Fii caali lu fi waay di def rek, lépp lu waay di def rek, sama biir kër nga koy defee. Te du ne du ne ah. Ma di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Biram Bigué Faal Ndeela, yow loo dund doyut.
Amiin waay.
Barke yonent bi.
Amiin waa. Gis nga, ndax ñoom tamit ñoo ci jàpp, samay nijaay yooyu ñoo ci jàpp, ñoo tax fu ñuy dem rek kenn du seen xel daal day dal, ndax ñoom itamit dinañ mën a toog gérer njaboot gi. Mais tamit daa am lu ma fàtte woon, taa Awa, mbaa 8 mars bi ñoom sama nijaay yi ñu ngi jàpp ci waañ bi.
Waa ah, ma de nee naa ko boo muy fi mu ne nii moom, 8 mars bi yaay dem marché, yaay taal, ngeen xam la ca marché ba, ndax ñun ñi dem ba tey yéen xamu leen la ca marché ba. 8 mars yaay dem marché, yaay taar, boo xëyee fobeere, bale, lal, def lépp. Mu ne ma garaawul, loolu la ma wax. Waaye nag Amina, ñun xam nga ñun tamit xool dafa am loo xamante ne nii ñun 8 mars bi ñun chaque at rek dañ koy féete. Macky Sall la ngi nii.
Waaw, dëgg la.
Ci biir kër ga lañ ko doon defee. Mais ren nag incha Allah dañoo bëgg mu génn.
Ah, incha Incha Allah.
Dañ koy def fii ci buntu kër gi. Macha Allah. Le 19 lañ ko bëgg a def.
Incha Allah.
Mais bi yoon moom dañoo bëgg a tagg tubaarkaal Seydina Mouhamed. Ngontu Seydina Mouhamed lañ koy def.
Incha Allah.
Comme mbootaay gi Seydina Mouhamed lañ ko tuddee.
Muy mbootaayu Seydina Mouhamed rek, ñu jël seen 8 mars ñoom itamit Def ko tàkkusaanu Seydina Mohamed, te loolu lu am solo la. Kon nag yéen waa RTT TV, Femme développement yi, ñu ngi leen ciy woo. Sopp Seydina Mohamed, ñu ngi leen di xaar bu baax a baax. Ay ca rek ñu dem régie te ñëwaat jàll ci sunu deuxième partie.
Sama gaañi wax ci benn la. Coow li yéen a ko waral. Sama gaañi wax ci benn la. Coow li yéen a ko waral. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Sénégal d'accord ngeen, jigéen ñi ñoo yor réew mi. Waa Sénégal d'accord.
Ba tey rek, ni ma leen ko waxee woon, mbokku téléspectateur RTT TV, yéen a ngi ci seen deuxième partie émission jaar jaari jigéen. Ne comme ni ma leen ko waxee woon, ma di ci ànd ak samay collègue de travail, lépp ci 8 mars bi rek. Maguette, maa ngi lay nuyu.
Amina, maa ngi lay fay. Di la jaajëfal. Di la jox sa wàccuwaay. Di la wax kontaan naa trop ci émission bi nga ma invité. Parce que samay moroom ñu ngi fi caali. Te invité woo leen, mën naa ni. Waaw, kon boo ma invité sa émission, ma ñëw si, du ma def lu dul di la jaajëfal rek encore une fois.
Waa ki ngeen gis nii mooy Maguette. Moom nag mi ngi nekk infirmière fële ca hôpital régional. En même temps moom moo yore lépp loo xamante ne mooy wàllu santé bi fii ci RTT TV. Kon nag képp koo xamante ne nii rek am nga ay question wala lépp loo bëgg a xam ci santé rek, boo ñëwee fii ci RTT TV di nga fi fekk Maguette, dina la wan yoon bi, tette la. Waa Maguette, tey nag moom noo dundee 8 mars bi?
Waaw, balaa ma lay tontu ci 8 mars bi, damay nuyu sama collègue yi. Waaw, di nuyu sama collègue yi may liggéeyandool au passage. Di leen jaajëfal. Xam ne seen liggéey rafet na. Hôpital régional, ku leen gis xam ne ñoom bëgg nañ li ñuy def. Ñu ngi liggéey, ñu ngi jàppale femmes yi, surtout sage-femme yi. Waaw, kon boog ñoom dañ leen a war a jox seen wàccuwaay, ñoom tamit utal leen ay matériel. Waaw, gën leen a encourager ci seen liggéey. Waaw, parce que ku ne santé ne wér gu yaram. Te wér gu yaram, ñëpp xam nañ ku ko am rek, yow mën nga def lu ne. Waaw, muy ndaw di mag di mère di paa, ku ne. Waaw, buñ nee mag, buñ nee wér gu yaram moom, ñëpp a ko soxla. Waaw.
Wér gu yaram daal mooy lépp ci ne, ndax boo ko amul moom dara doo ko mën a Te yéen tamit dañ leen di jaajëfal bu baax, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci wàllu santé.
Dëgg la, dëgg la. Waaw.
Ndax ku ne xam na ne santé dafa doy waar.
Doy na waar.
Ndax nit ñi dañuy ñëw ak seen feebar. Ku feebar xam nga ne dina nakari deret.
Dëgg la.
Te bu nag ku ñëw aussi day soxla nga assister ko.
Dëgg la.
Xam nga toppatoo ko, dalal ko ci jàmm.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ne yéen a ngi ciy bay seen waar.
Waaw, côté boobu dama la ciy dog, Yàlla bu la dee dog. Te xam ni ñun infirmières yi lu ne la ñuy dégg.
Dëgg la.
Waaw, li may ñaan sama mbokk infirmières yi mooy ñuy gën a am compréhension ci malade yi. Buñ ñëwee, ku nekk ak sa malade, ndax parce que ku nekk ak sa jikko, du moins ku ne soo feebaree am na lu lay manqué ba tax ngay jéem a di agité wu. Wala ngay ñun ñi xam man li may wax, ñi may seetaan nekk infirmière, nekk médecin, xam nañu lu may wax. Chaque jour ñu jànkoonteeg ay cas yu mel noonu, nit ki ñëw gëdd la, mais yow yaay xam ni ngay defee ak moom ba calmer ko, parce que feebar bi moo lay agité loo ngay wax di saaga, des fois lu ne nga koy dégg, di délirer. Ñun façon malade bu ne dañuy jànkoonte ak moom. Ma leen di gën a ñaax ñu leen di comprendre, xam ni ku feebar du def lu ni mel.
Métti rek sax dafa doy.
Exactement, loolu la nag.
Rek doy na.
Mi ngi noonu.
Ku feebar moom dangay naqari deret.
Dëgg la, dëgg la.
Compréhension bi ci.
Waaw, xam nga ñi ko xam nag bariwul. Loolu ñi ko xam bariwul. Léegi ma leen di gën a ñaaxaat ñu leen di comprendre. Waaw, su ko defee rek àdduna bi neex, te ñun ñu xam ne ñun lu ne lépp la ñuy dégg. Ay xamul dara, ay jàngul, lu ne lu ne, ñoom li may wax xam nañ ko. Ma leen di wax daal ñuy gën a am concentration, di leen comprendre rek, xam ni feebar mooy def loolu.
Dëgg la. Ba tey rek Maguette, ma di la laaj lan ngay wax sa mbokku jigéen ñi ak lii nga xamante ne mooy 8 mars, mooy weeru jigéen ñi.
Waaw.
Ñu di leen ci sargal tamit, lan ngay wax sa mbokku jigéen yi nga xamante ni yéen.
8 mars, 8 mars dañ koo def rek, mais jigéen chaque jour fête la ci moom, dañ koo war a sargal.
Dëgg la.
Parce que ñun ñooy éduquer.
Dëgg la.
Ñooy femme au foyer, xam nga dafa bëri, mais ma loolu c'était à l'époque, parce que à l'époque ngay gis ku koo xam ne sëy moo koy bàyyiloo jàngam.
Jàngam.
Te loolu moom dama ciy xeex. Jeunesse bi, ma leen di ñaax, ku ci jàngul na nga dem uti métier.
Dëgg la.
Waaw, ku ci jàngul na nga dem uti métier, parce que métier ba keroog ngay dee. Métier mooy loo xamante ni mën nga koo nekk ba keroog ngay dee, sa bopp lay des.
Des.
Mën nga toog ne Amina defal lii, wala Penda defal lii, Abdou defal lii, sa bopp lay des. Métier loolu moo tax mu neex. Mais loo xamante ni moom amul du métier rek, man loolu Waaw, amatuma ci parole. Waaw, ma leen di wax.
Mu ngi noonu, moo taxit muy góor di jigéen, ñëpp a war a liggéey.
Exactement, ñëpp a war a liggéey, muy xale di ndaw. Waaw.
Mi ngi noonu. Nekk femme au foyer donc tamit warul tax kenn toog daan ne man damay sëy, duma def dara. Kuy sëy da nga war di liggéey, parce que tamit jamono moo metti daal, te jamono da koo laaj. Waaw, ba tey rek ma jël kàddu gi jox ko soxna moom nag mu nekk animatrice fii ci RTT TV, borom seen, ah, gis nga seen show.
Moom téléspectateur de la RTT TV, di am mbégte ak bànneex saa su nekk, di am mbégte bu baax a baax jàkkaarloowaat ak yéen tamit, di remercier ki nga xam mooy Sista Amina, moom itam di la jaajëfal bu baax a baax, di nuyu tamit suñu naataangoo bi ñu bokkal plateau bi muy Maguette, moom itam ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte ak bànneex trop ci invitation bi.
Waa, gis ngeen, comme niñ ko waxee rek, kii mooy soxnam. Ñu bokk nag nekk ay xale, bokk bërëb bi nga xamante ni mooy li ñu bokk muy RTT TV. Waaw soxna, tey noo gisee 8 mars bi?
Ah, macha Allah, comme ni ko Maguette waxee sànq ren, ndax tey itam jigéen ju nekk chaque jour sa fête la. Waaye itam dafa rawati li nga xam mooy weer de mars bi nga xam ne ci lañ nekk. Mu nekk nga xam ne dañu ko jagleel. Ndax jigéen moom, macha Allah, nee naa chaque jour feetam la, chaque jour dañ ko war di bégal, chaque jour dañ ko war di dox ci ay bànneexam. Waaye rawatina mois de mars bi nga xam ne ci lañ nekk, ñu daal ñu koy jagleel muy 8 mars bi. Ñu ciy jaajëfal képp kuy jigéen rek, di jaajëfal suñu yaay yi ñoom itam, ndax kenn demul ñu des. Ñoom ñëpp léegi lépp tamit ñoom la, macha Allah.
Waa, tey nag comme ni nga ko gisee rek, 8 mars bi di weeru jigéen ñi, tombeek aussi di première émission jaar jaari jigéen. Tey nag ñu invité leen ci jaar jaari jigéen. Jaar jaari jigéen, lépp loo xamante ne ni jigéen da koy dund rek, dinañ ko génnee tey jii wan ko li nga xamante ne mooy téléspectateurs yi. Tey nooy dundee nekk bi nga nekkee ci émission jaar jaari jigéen?
Ah, macha Allah, xanaa contentement rek, comme ni ñu ko waxee woon ci suñuy njëlbéen wax. Ndax itam nga daal di tàmbali li nga xam ne mooy sa émission jaar jaaru jigéen, daal ciy invité ñi nga xam ñoom nga bokkal télé bi, muy waa RTT TV. Ak itam say invité, macha Allah, dañu ci jaajëfal bu baax a baax. Ndax bu la neexoon daay dem jëli ñi nga xam ne ñu ngi ci seen buum néegu sëy di sëy. Mais da nga ne célibataire yeeg ñëpp ci lañ bokk, ba tax na gis nañ ci suñu bopp, macha Allah, tey. Ndax itam jigéen moom, nee naa célibataire ak marié yëpp a ci yem. Ndax jigéen jigéen la rek. Kenn ku nekk am nga loo jaar, kenn ku nekk am itam noo xam ne yaa ngi ci. Mu ngi noonu. Bu ko defee, waaw, ba ñu màggee jàng nañ ñu war a jàngalee. Man moom surtout man moom sama jàng, ndeysaan, nee naa soriwut. Ndax ma ca jàngee damaa génnaan ndànk, ndax xam nga sama xel neexu woon ci jàng.
Baadu nga xaw a ni laax
tuuti. Ma daal di xaw a ni laax tuuti, ma bare seen i kaye ndànk daal di génn.
Waaw waaw.
Ba ma génnee taxul tamit ma daal di toog, damaa dem li nga xam ne mooy sama passion, muy wàllum restauration, comme ni ma ko dijja daal di tooñee.
Dëgg la.
Dem daal di koy defi rek, daal di koy jàng bañ ko mokkalee itam, ber nañ suñu daara di liggéey, am ci suñu am suñu tuuti daal, di ko bokk ak suñu famille, di ko bokk ak tamit am di jàmm yi. Teewul tamit ñu yem ci benn métier. Parce que tamit ñu ngi yëngu ci li nga xam ne mooy wàllum décoration, ñu ngi yëngu tamit ci li nga xam ne mooy wàllum communication bi ñu nekk nii, macha Allah. Jigéen daal foo ko fëgg daal mu wuyu la, macha Allah.
Effectivement, du jàng dong tamit mooy liggéeyu jigéen. Parce que jigéen tamit bu jàngul, comme ni nga ko waxee, war na xool li nga xamante ni moom la bëgg. Mu dem suivre ko. Ba ci man mii di wax ak yow, ba ma génnee école comme yéen de, yaakaar naa ne ba jigéen xaw ma lu tax jàngal du sori daal.
Mi ngi noonu, bàkkee nañu ko nag, bàkkee nañu ko.
Bàkkee nañu ko de.
Waaye nañu am jom rek te xam ne bu ñu bawee école bi daal di jublu ci leneen.
Ñu toog.
Mi ngi noonu, tooguñu benn yoon.
Bu ñu bàyyee école ba ñu ngi xool suñu passion, comme ni ko waxee, ñu dem di ko defe ji. Ba ci tey jii fii ñu teeree muy RTT TV. Ñu nekk fi tamit di fi bay suñu waar en tant que ay présentatrice, en tant que ay animatrice. Te aussi ñu ànd ak ci suñu président bu am jom.
Ndeysaan, kenn du moom.
Tamit ku ñu jàppale.
Ma ne ko kenn du moom.
Waaw, kenn du moom. Te ndaxte aussi jiite ay jigéen dafa metti.
Bilaay, yombul.
Mais moom nag amu ci xaar ma Yàlla ak kenn. Ñun ñëpp la jël uuf ñu, téye ñu. Xam ne jigéen ku ko téye rek téye nga àdduna.
Bilaay ndeysaan.
Mi ngi noonu.
Nee naa PDG Moussa Seck mu baax mi, dañ koy daal di remercier bu baax a baax, di ko jaajëfal, waaye itam di ko nuyu de passage. Ndax nee naa moom dafa jël benn nen bi rek omelette ko, mayonnaise kii batiwu ko. Da koo ñëw rek mayonnaise, ku ñëw rek jóge sa loxo daal di cap cap ci dégg bànneex, am ci sa jàmm. Ba tax na tarkaal dañ koy daal di nuyu bu baax a
Waa soxna, lan ngay wax xale jigéen ñi ci 8 mars bi?
Ci 8 mars bi, xanaa ba ginnaaw bañ leen njukkalee, di leen jaajëfal, xanaa di leen wax ñu gën a góorgóorlu rek. Surtout jeunesse bi, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, gën a xam li ñu bëgg, gën a xam ni tamit ay jigéen lañu, ndax jigéen moom lu ko yàq dafa yomb. Ba tax na nañu bàyyi xel bu baax a baax ci yu bëri. Bu fekkee da ngay jàng, jublu ci sa jàng, wàcc dem kër ga. Bu fekkee da ngay liggéey, jublu ci sa liggéey, soo wàccee tamit même chose, dem kër ga. Mais daal buñ la bàkkee fenn, parce que jigéen dafa yomb lu ko këf.
Dëgg la.
Détourné ko tamit dafa yomb loolu. Parce que da ngay gis benn soxna, benn Penda jógee fee daal koy xëcc, dugal ko ci leneen loo xam ne neexu ko. Seen waa kër. Xam naa Penda gi dee moom itam.
Moom kay boo paree fii rek, bu yeboo nga ñëw wuyu ko.
Mi ngi noonu. Te fekk di soxna xamul dara, billaay da daal jàngi rek wàcc, xam nga. Mais tamit mi ngi noonu daal, xam naa itam Yàlla baax na daal, nañu Yàlla dooli sutura rek.
Amiin, amiin. Gis ngeen comme ni ko sama naataangoo waxee. Yaakaar naa ni Penda moom bu paree ci émission bi moom bu yeboo nga xam ne
dara. Suñu naataango la, suñu benn kii bu baax la ci ñun. Taalibe Sëriñ Saaliw ba moom du mer benn yoon.
Mi ngi noonu nag. Kon ba tey rek yéen a ngi ànd ak seen, yéen a ñu ngi ak yéen ci seen émission Jaar Jaari Jigéen. Gis ngeen ma di ci ànd ak samay collègue, macha Allah. Tey jii moom fi nga génn nooy na de.
Waaw, macha Allah, tey nag moom ko boo ko laaj sax dama koy wax. Ndax damaa bég. Wax dëgg fa Yàlla, dama keroog ba nga ma waxee ni dañoo am émission tey, dama koo dem wax sama yaay ji, ndax nee naa du ma def dara di ko bàyyi.
Dëgg la.
Tey du ma sumu dara bàyyi ko ginnaaw. Wade Kaasa nee naa tarkala macha Allah, doomu Ablaye Wade ba mu nga xam ne nee naa ba mu toogee ba tey jugul te musta gàddu ndabul fay. Yàlla tere musu koo def. Ba tax na moom ma génne ci Aminta Bakayoko bu yàgg bu yanj bi.
Macha Allah.
Daan may maquillé tarkala macha Allah, ba ma fàtte fa kol ga, mu jox ma kol gi ma tegal sa kaw.
Macha Allah.
Xam nga ni moom fu ma jóg day mi ngi sama ginnaaw, di ko ñaanal bu baax a baax Wade Kaasa, yal na Yàlla yokk wéram.
Amiin, amiin.
Ak it ak gudd fanam ak mbooleem yaay rek.
Amiin, amiin. Di ñaanal sunu yaay yi jàmm, sutura ak teraanga. Ndaxte tamit ñun amuñu lu dul sunu yaay. Te yaakaar naa ne ci ñoom la ñuy roy, ndax jom ji ci ñoom la njëkke. Ñoom ñoo tax mënuñoo toog fenn di ñaanaatu. Ñoom ñoo tax bëgguñoo toog fenn di xaar góor di ñu jox.
Ndeysaan.
Lépp ci ñoom la. Billaahi, képp kuy yaay rek ñu ngi lay sant di la gërëm. Ndax li ngeen def ci ñun, ñun gis nañ ko. Tey jii fu ñu toog ñeewuñu suñu benn moroom. Au contraire, suñuy moroom moo ñuy ñee. Ba tax na tey 8 mars bi ñu ciy sagal rek suñu bépp yaay. Muy sama yaay, di sama yaayu collègue ak ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci àddina. Ñu ngi sagal suñuy mama. Damay bàyyi rek Soxu nga wax ma sa kàddu gu mujj, bu ko defee rek ma daal di dugal ki nga xamante ne nii mooy Mame Penda ak Kodou.
Waaw, suñu mot de la fin rek, bu ko defee dañ xanaa di leen jaajëfal bu baax a baax rek, rawatina suñu mbokk téléspectateur de la RTT TV mi nga xam ñoom lañ jàkkaarloo ñoom itam boobu ba léegi. Di ci remercier ki nga xam ne mooy Maa Alaaji mi nga xam ne naa macha Allah lu mu filmé wul baaxul. Di ko jaajëfal bu baax a baax, ñoom DJ Am, ñoom DJ Da, ñoom Sista Code, ñoom Sista Penda Saliou, ñoom ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax. Di remercier itam suñu PDG Moussa Seck, moom itam nee naa duñ ko bàyyi ginnaaw benn yoon. Di jaajëfal bu baax a baax suñu Xaadim Soumaré, ñoom itam képp koo xam ne mu ngi ci groupe bi, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar. Di la remercier bu baax a baax Amina, parce que itam lii mën na la cee bañ a fekk, mënoon nga daal di dem jëli ñeneen comme ni ñu koy waxee woon sànq rek, mais boole nga ñu ci daal ba mu jeex tàkk. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di remercier itam waa Som, ndax nee naa fa laa jóge. Te it heure bu ma ñëwee jàkkaarloog yéen dama leen daal di nuyu ba mu jeex tàkk, waaye duma tàggatoo te nuyu ma ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fee ci diwaanu ñetti kàddu, ñoom itam dañ ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Ku ci mel ni Jumaare chéri mu chéri Bouba Cissé, doomu ndeyu Ndey Njaay mu baax mi, da ki ko ziar bu baax a baax, di leen bégee ñoom itam ñoom ñëpp. Waaye itam sama doom tey dafa nekk itam ci anniversaire tey jii. Di ko souhaiter naan ko happy birthday Sëriñ Mountakha Mbacké Diouf.
Macha Allah.
Di ko wax rek dundal loo dund doyul, sama doom ji tarkaala macha Allah. Di bégee ñëpp, di leen wax bég nañ ci yéen torop.
Soxna, maa la gën a kontaan yow ci sa disponibilité, ndaxte aussi bi ma la woowee gàntu woo ma benn yoon. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waa kay, léegi sa kàddu gu mujj, Maguette.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy dañ lay remercier waat rek. Te xam ni comme ni ko Codé waxee, affaire yi moom neex na ba noppi. Cuuraay gongo na. Waaw. Dañ naan sax géwal laa, mais duma ci leen, duma ci dara, damaa yàgg ak ay géwal.
Dëgg la.
Di remercier sama yaay booy bi ma bàyyi ma ñëw fii. Waaw, samay frère, sœur. Di remercier sama caméraman
di liggéey fii ci RTT TV, ñuy ñu neex a nekkal. Wax dëgg neex Yàlla, amuñu ak xaar ma Yàlla kenn. Nekk dañu bokk ndey bokk baay.
Ñun ñëpp nee naa RTT c'est notre deuxième famille. Ñun fii la ñu ëpp li ñuy nekk, moo tax macha Allah ñun daal mention spéciale suñuy jigéen daal amuñu moroom. Gis ngeen leen ak seeni ay sañse, waa def nañ ba mu baax. Codou, maa ngi leen nuyu.
Amina, maa ngi lay ziyaare. Salaamaaleykum. Yéen a ngi am jàmm ba dara mettiwu leen, sama waa kër, sama waa famille.
Codou, yëkkatee micro bi bu baax.
Waaw Amina, maa ngi lay sant di la ziyaar. Ñoom fi fekk ñëpp, maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Amina, yow da nga baax rek.
Dégg nga, gis nga kii mooy Codou, nekk animatrice fii ci RTT TV. Tey nag muy bisu 8 mars. Ma ne 8 mars balaa maa jéggaani fenn, dañ koy tëgg fii nga xamante ne nii ñun fii la ñu nekk di fi liggéey. Ñu nekk ay jigéen yu macha Allah am jom. Waaw, nee na fii moom RTT boo fi ñëwee doo am dara lu la nakare, parce que xale jigéen ñi moom macha Allah ñoom ñëpp bokk nañ ndey bokk baay, ba pare am jom, nekk ci liggéey bi di ci bay seen waar. Képp ku ci nekk rek fi nga nekk yaa ngi ciy def lu am solo solo solo. Codou, nga nekk tey jii fii ci RTT TV en tant que animatrice, tey jii looy yëg ci bisu 8 mars bi?
Waaw Amina, tey boo ma laajee loolu, ndax Amina damay jigéen. Tey jii nii bañuma dara lu dul ñaawteef. Tey may ñëw ngir bëgg lu ma teralee sam bopp, teralee ko bopp jullit. Nekk ci télé bi. Président Seck sagal ñu, suturaal ñu, nangul ñu, muñal ñu. Kon yaakaar naa duma def dara lu dul liggéey. Ma fekk fi samay moroomu nawle. Samay nawle laa fekk, Amina.
Dëgg la.
Ñuy ànd du jugandoo di dóorandoo. Kon dara waruma lu dul def.
Dëgg la. Waa tey nag nga nekk ci émission jaar jaari jigéen, est-ce que mën nga ñu laalal tuuti rek ci sa jaar?
Waaw, ba tey li ma la waxoon ma si loolu ba tey ma ngi sawar. Amina, man nee naa la damay xale boo xamante ne nii bañuma dara lu dul gàccee. Di daw defet.
Dëgg la.
Amina, man li ma liggéey lépp rusuma toog fenn di ko wax ci àdduna ngir bëgg tekki ak ndam. Bëgg ku ma jege ku ne am ko. Xëy na nag am na foo xam ne bu ma fa jegee sama xol dina xaw a tooy, mais dinaa am mbégte ak contentement. Amina, man jaay naa jën.
Dëgg la.
Amina, man jaay naa tiir. Amina, man mbindaanu naa. Amina, man def naa promo. Amina, tey ma dem ba Yàlla suturaal ma. Ma yore sama liggéeyu bopp. Boole koog waa RTT TV. Amina, maa ngi ci marché bi. Su ma xëyee suba jël sama doom dem dénkaani ko, yàqalu ma dara ndax samay mag yu góor. Ma nekk ci marché bi di pause. Amina, bu ngoon jotee ma dem jëli ji samay bëccëg, maa ngi jaay parfum. Amina, boo ma laajee vaccin dama la koy jaay.
Dëgg la.
Amina, boo ma laajee mbasin riche dama la koy jaay.
Lépp ci bañ ñaanaatu.
Amina, boo ma laajee tey jii nii tisi bu génn dama la koy jaay ngir bëgguma nii.
Tàllal loxo.
Sama yaay danaa wax naan koo tàllal tey bu subaa bu la tàllalee rek na nga ko delloo.
Dëgg la.
Amina, damay xale ma juddu fi ma war a juddoo. Yaru fu ma war a yaroo. Bokk ci yax bu rëy.
Dëgg la.
Man gëm naa ni man ku ma gënul ku ne gënoo ma. Te ku ma gënul juddu gënoo ma juddu. Am naa Yàlla def man ak yow foowandoo wuñu, mais xaw nañu dundandoo tuuti. Ngay sama doom boole ci sa yaay di sama mag ji baax Mariama Faye. Maa ngi koy nuyu. Faye Birame Penda waa gan.
Dëgg la. Waaye yéen a ko gisandoo, nee na moom tàllal loxo dong lay bañ, muy ne que lépp lu jigéen di soxla rek moom boo ko laajee mu indil la ko. Muy nit ka nag ku am jom, nekk fee ca marché central, yore fa taabalam di pose. Tey jii nii ku bëgg a pose yu rafet, muy we wala xef, boo demee ci code mu defaral la ko ba mu nice. Nee naa la fii jigéenu RTT ay jigéen ñu am jom a fi ne, xëy ñu xëy rek daan ne télé bi dong lañ def suñu liggéey. Fii ku ci nekk boo wàccee ci télé bi yaa ngi daan sa doole feneen. Waa Codou, comme ni nga ko waxee rek, nii yaa ngi ci pause bi, yaa ngi ci RTT. Noo gisee RTT TV?
Waaw, RTT TV damay santaat Yàlla bu baax. Di leen delloo njukkal, di leen ñaanal Yàlla fi ñu commencé ñu romb ko ba ñu di dégg feneen. Ñu raw RTV.
RDV.
RDV.
TFM.
TFM. Sen TV.
Te loolu la ñuy ñaan nag.
Te gëm naa ne suñu borom mën na ko, ndax ki nga xamante ne moo jiitee nangul na ñëpp, muñal na ñëpp.
Te aussi mu nekk góor gu am jom.
Waaw.
Ku nangoo liggéey.
Ku nangoo liggéey.
Koo xamante ne doo ko gis ci dara lu ñàkk fayda.
Ku bëgg ay njabootam. Xamul dara lu dul liggéey.
Dëgg.
Ndax benn xale boo xamante ni moo ko ñawal, moo ko jàngal ñaw. El Hadj Dia. Muy xale bu am jom. Xale bu bëgg li muy def. Ginnaaw Yàlla Sekk mii la. Xale bi bàyyilee ko boppam, defa ko lépp boppam. Tey jii nii kon soo ma laajee ci télé bi damay kontaan.
Dëgg la.
Mais ba 8 mars bi dama ciy kontaan.
ak bisu 8 mars bi tamit.
Ndax li tax ma ciy kontaan, jigéen amul dara lu dul bésam. Te ñun jigéen yaakaar naa lii mooy suñu bés.
Dëgg la.
Lii lañu am. Benn weer bi ñu ko defal dafa tuuti.
Dafa tuuti.
Mënoon nañu ko defal ay at. Te xam ne ñun
Pourtant dafa mel ne am na góor yu mën a sagal jigéen yoo xamante ne chaque jour rek dafa mel ne 8 mars la ci Waaw.
Waaw, damay nangu Amina. Soo ma waxee loolu damay nangu. Parce que tey jii nii ñun marché bi, bu nekkee 80, 60 yëpp jigéen ñi la.
Dëgg la.
Amina, jigéen ñi bu ñu jógee ci marché bi dara des ci marché bi. Ñun jigéen ñi ñoo fi nekk. Di xare, di jaayante. Soxlawuñu daray góor.
Dëgg la.
Góor gu génne junni ñu génne 10 000 francs.
Dëgg la.
Barki Serigne Babacar. Di dem. Di jëfe, di rayante saa su nekk.
Dëgg la.
Ngir Amina, àdduna boo ci nekkee, bul bañ, da ngay bañ ku la yeb. Waaye bul di ñaan. Bul di àbb. Bul di leb, koo leb ku ne fay ko.
Dëgg la.
Ndax àdduna ñaar la. Leb day am. Ndax kenn motlawul. Amina, kenn amul. Waaye doonal bañkat daal, man loolu la am lu may wax.
Tey doon nit jigéen aussi day doylu.
Waaw.
Boo doonee nit ku doylu.
Waaw, ban jigéen mooy bi nga xam ne moom la jëkkëram bëgg, mooy jigéen bi nga xamante ne nii gisul li Amina am. Mu dem ni jëkkëram lii, bu ko jëkkëram amul rek da koy sonal.
Dëgg la.
Jigéen loo am am nga ko, loo amul amoo ko. Ah, man Codou Fall moom laay dundee te samay waa famille xam nañ loolu. Man gisuma daray kenn.
Dëgg la.
Man sama junni ak sa ñaari junni laa bokk yemal, man sama junni daal laa gis.
Dëgg la, gis ngeen jigéen daal doylu comme ni ma koy waxee. Waaye tamit dëgg la, ñun dañuy liggéey di def chaque jour. Tey jii mu nekk sunu 8 mars ñuy féete jigéen ñi, waaye nee naa fay biram ba ca kër ga tonton Pape muy sama nijaay, moom chaque jour rek mi ngi féete 8 mars ci ñun. Moom boolewul dara ki wax, mi ngi ñuy teral di ñu tette. Sunu nijaay jooju kenn du moom. Nee naa ko yow moom 8 mars yow yaa tax ñu koy féete chaque jour chaque jour, ndax loo am rek fay biram penda waagaan yaa ngi ñu koy teralee. Ba tey rek ma jox kàddu gi sama doomu nday, moom daf may bége ma di ko bége, loolu dafa leer. Penda Saliou.
Naa ñu ngi lay fay. Di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, rawatina waa télé bi ñi koy seetaan, rawatina téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi safoo di ñu seetaan. Di ziar ñëpp, di bége ñëpp, macha Allah.
Waa Penda Saliou, tey jii ma invité la ci émission jaar jaari jigéen. En même temps mu tombeeg li nga xamante ni mooy 8 mars bi, bés bi nga xamante ni moom la ñuy bégalee jigéen, di ko sagal, di ko jox ay cadeau. Mbaa jot nga sa cadeau?
Macha Allah, macha Allah. Maanaam 8 mars moom, comme ni ko ñëpp waxee, jigéen chaque jour, maanaam 8 mars am la war a doon. Ndax ñoo nekk ci marché yi, ñoo nekk ci hôpital yi, ñoo nekk tamit ci kër yi. Kon ñun chaque jour suñu 8 mars la, macha Allah. Muy mel ni cadeau moom chaque jour ma jot ko, macha Allah.
Waaw nag dafa jonga ba moom cadeau pour mu jot ko dafa yomb. Man nag jox naa ko cadeau, mais xam naa ne du ko fi tudd ndax mooy loolu. Mais Penda, tey ci jaar-jaari jigéen mën nga ñoo wax tuuti rek, ñamal ñu tuuti sa jaar-jaar.
Waaw, man sama jaar-jaar, macha Allah, rus ma toog fenn di ko wax. Ndax man sama rakku yaay moo ma yar. Muy satu Yàlla Kumba Fall Ndiaye bi gawlo mi ci gàddaay bi radi mi ci ñoo xam ne si na ba toon Ndiaye. Man comme ni nit ñi di sonnee ci yarluwaan, bokkuma ci, ndax sama rakku yaay joo xam ni mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay moo ma yar. Bi ma nekkee ci moom it mu dugal ma école, may jàng ci Diourbel franco arabe. Yàggul ma génn, ndax xam nga ñun géwal sunu jàng soriwul.
Dëgg la.
Bi ma ci génnee mu dugal ma couture, may jàng CRETEF, fa laay jàngee togg ak ñaw, yooyu yëpp ma di ko fa jàng. Bi ma fa génnee tamit par la suite moom dafa ñibbi Dakar. Man ci laa ñibbis ci sama yaay jaxu. Bi ma ñibbisee tamit taxul ma toog. Dama ñëw continuer tailleur bi, xam ne tailleur bi tamit maanaam satisfaire ma te du loo xam ne dama ko bëgg. Ma arrêté ko, daal di def coiffeur. Doon coiffeur Bi ma ci nekkee tamit di ci jàng, di ci liggéey, macha Allah, ba li ma ciy def, li ma ci bëgg, maa ngi ko ciy am.
Dëgg la.
Macha Allah.
Kon bu ñu déggee rek, gis ngeen ko moom jaar-jaaram, macha Allah, nee naa dafa riche. Ndax koo xamante ni nii la moom, jigéen bu am jom la. Man boog ci laa ko xamee. Ndax dama ñëw fekk ko fee di marché place am, muy def liggéey bu am solo te ñëpp tamit di ko apprécier. Mooy ni ko ku mu posal rek, macha Allah, say loxo ku ko xool ne ah, kii kat moom ki ko defal mën na liggéeyam. Te yaakaar naa ne loolu la ñëpp di wër. Penda, loolu mooy sa jaar-jaar.
Waaw.
Ba tey tamit yaa ngi ci RTT TV, ci jaar-jaar yi la bokk.
Waaw, maa ngi RTT TV, muy loo xam ni moom dama koo bëgg, mu doon sama ambition. Maanaam yàgg naa ci di ci nuyu Seck, di ko ziar, ndax lépp tamit day moom.
Dëgg la.
Ndax yaa baax mënta weesu yaa baax. Ndax njëkkoon naa am ci benn télé bu ma jaar. Ci moom laa jaar. Ne ko damaa bëgg a def animatrice, affaire yooyu, mu dugal ma ci télé boobu. Yàlla def tamit bi ñu demee ba am RTT TV. Ku nekk tamit booy dem ci dëkk jàmbur wala ngay dem ci kër jàmbur, dafa fekk yow amoo.
Dëgg la.
Bi nu amee tamit, ma jóge foofu daal di ñëw ci RTT. RTT tamit ñu doon benn famille boo xam ne danoo booloo. Góor ñi ak jigéen ñi, boo leen fekkee fu ñu toog, boo ñaawee njort tuuti, danga naan ñii danoo bëggante wala danoo nobante.
Dëgg la.
Te fekk ne yoo maanaam suñu kaf ak suñu ree.
Jàmm ju bari. Jàmm ji.
Billaahi, foofu boo fekkee maa laaji fu muy filmé ba Penda Saliou toog ci ginnaawam, day damay kaf ba mujj affaire bi sax day mujj bu ñuy def émission dan naan ñu ngi perturbé DJ daal noonu, keneen ak keneen noonu.
Dëgg la.
Comme soxna mi fi toogoon sànq, gis nga ni ma doon tooñee, ñun noonu lañ koy dundee daal. Même caat mi nga xam ne moom it mi ngi ci caméra bi te ñu koy nuyu. Waaw, moom noonu la mel. Caat lu nekk lan koy wax, lu nekk lan koy sant.
Nee naa fii mooy sunu deuxième famille. Fii mooy sunu deuxième famille, parce que bu ñu jógee sunuy kër, RTT TV la ñuy dajaloo ñun ñëpp.
Waaw, noonu daal la demee.
Kon yaakaar naa ne jàmm jiñ fi am, ñun ñoo ko war a wutal sunu bopp. Dëgg la nag, bu ñu ñëwee dañuy bokk ndey bokk baay, te looloo ci am solo. Te loolu sax mooy jàppale sunu président.
Amina nag muy famille boo xam ne Famille bu dàq famille deret, ndax famille deret di nga gis sax ñoo xam ne dinañ laalante.
Dëgg la.
Waaye ñun famille RTT, gisoo xuloo, gisoo xeex, gisoo dara. Tey jii sa moroom sax moo lay gën a bëgg ci sa moroom.
Dëgg la.
Mi mel te loolu lépp ki ko waral mooy Amadou Mamadou Seck.
Seck.
Ndax Mamadou Seck bu du toon, bu doon tey jii day woo kii woo kee, ku nekk ak lam lay wax.
Dëgg la.
Kon ñun tey jii duñ fondé benn famille boobu. Kon moom moo ñu boole. Moom sax boo ko gisee nii ci suñu biir, danga naan moom du président bi.
Mu ngi noonu.
Billaahi.
Dafa wàccee boppam.
Waaw, kon dañ koy sant di ko gërëm, macha Allah.
Ba démb rek maa ngi koy tooñ, maa ngi naan ñoom am waaye yéen gis ngeen sunu président, sunu président du ñu wax mukk déedéet. Moom lu ñu bëgg rek mi ngi ciy ànd ak ñun. Lu ñu wax mu gunge ñu ci.
Billaahi.
Kon kooku
même dangay toog nii sax jékki-jékki ne ko damaa am émission, mun la garaawul, wax ma fan nga nekk.
Mi ngi noonu.
Kon yooyu yëpp maanaam pour jàppale doomu aadama la, waaw.
Déplacement sonalu ko, boo ko ne fii laa ko bëgg a defee, moom dalay naan noo garaawul, maa ngi ñëw, wutal fu la neex ma ñëw fekk la.
Noonu la koy defee de.
Billaahi, kon Seck Ndaanaan, kenn du yow ci mim réew. Ñun nee nañu yow la ñuy tiitaroo daal ci jamono ji, yow la ñuy tiitaroo, macha Allah. Waa Mame Penda, ba tey rek ñu ngi ci jaar-jaaru jigéen. Lan ngay wax émission bi di jaar-jaaru jigéen? Parce que jaar-jaaru jigéen bëri na.
Jaar-jaaru jigéen bari na, macha Allah. Te tamit liñ ci mën a wax bari na. Ndax jaar-jaaru jigéen rek, maanaam ñu jëlee la sa kër ndey ak sa kër baay rek, benn guddi muur la yóbbu la ci kër goo xam ne mosoo faa dëkk rek, jaar-jaar la. Tey jii nga dund ak benn copain lu metti, jaar-jaar la. Ak yeneen ak yeneen nga di ko dund, jaar-jaar la. Te man am naa ci yoo xam ne jot naa ko cee dund, dëgg du neex.
Kon moom yaakaar naa ne du tey rek la may gunge, ndax jaar-jaari jigéen buñ ko waxee thèmes yi dañuy bari, macha Allah. Nee naa leen bu yeboo ngeen xaar ñu, dinañu indi ay thèmes yu am solo, ñëw tegal leen ko fii ñu waxtaanee ko. Te bu boobaa di ngeen xam ne jigéen sonn na ci biir société. Dëgg la, mais nag dañuy wax sunu mbokku góor ñi ñu jàppale ñu, parce que ñun amuñu ñu dul yéen, mais yéen tamit amoo leen lu dul ñun. Te ñun aussi daal ngeen jàppale ñu daal ci yéen, ci Yàlla seen loxo la ko teg. Ndax yéenay góor, dañ ñuy muur ñëw indi ñu ci seen kër. Kon jàppale bi ci yéen lañ ko soxla. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen jàppale ñu bu baax a baax a baax a baax. Kon nag sunu émission yegsi na ci cappaandaw ga. Ñu bàyyi la soxna Saliou nga tàggatoo rek.
Waaw, macha Allah, ñuy sant di gërëm, Di rafetlu tamit émission bi nga ñu invité. Muy mel ni tey émission bi ñun dañ koy jël jox ko soxna Maymuna Sarr ak sama jéeg ja ca kër ga. Maymuna Sarr, boo gisee chaque jour ma koy tudd sama émission, maanaam moom 8 mars chaque jour dañ ko waroon di defaral. Muy jéeg boo xam ni ba mu toogee ba tey jugut. Jéeg maanaam jigéen joo xam ni tey bu la gisee nga nekk si naka sudul noonu sax, moom moo la ciy jëlee. Moom day jël xaalisam di ko financer jigéen ñi pour ñuy liggéey. Kooku maanaam jigéen juy daan dooleem rek lay wër. Kon rafet na tey ma jël émission bi mu doon 8 mars ma jox ko ko. Di ko may tamit ku mel ni Weji Puy ki ne keneen ak keneen ci sama jéeg ji. Su ma nee Weji Puy rek tudd naa jéegu groupe Jakarta yëpp. Ndax ñoom it dañoo muñal seeni jëkkër. Xale yooyu maanaam mënoo xàmmee ku ci am ku sa jëkkër am 1000 ak ku sa jëkkër am 2 dërëm. Muy mel ni comme ni ko Codé waxee léegi, jigéen ju doylu. Kon dama naan Weji Puy jigéen ju doylu. Macha Allah, sama xaali xëy na di ko ñaanal Yàlla na dund ba am njuufeenu boppam.
Amiin.
Muy jeeg bu baax.
Amiin.
Jeeg boo xam ni ba mu toogee ba tey jugul. Jeeg boo xam ni maanaam bi mu fi sëy seeg léegi. Léegi mu doon 2012 la sëy ci biir kër gi, barke Serigne Saliou Mbacké, te Weji musta jotee kenn. Toog maanu, kenn xamul lu jëkkëram am ak lu mu ñàkk. Kon Weji, 8 mars bi yow laa ko may, macha Allah. Yal na la Serigne Touba may sa njuufeenu bopp, macha Allah. Kontaan na bu baax, jaajëf.
Waa kay, jaajëf waay. Koddu, sa kàddu gu mujj.
Amina. Waaw, ba mu waxee sa kàddu bu mujj dama ci kontaan. Amina, su ma toogee ci plateau bi ba jug te tudd ma sama jeeg ji nga xamante ne ñoo may teel sama doom ji, sama mag yi nga xamante ne tey ñoo nangu li tax sama doom seeni jabar di ma ko teel, ak sama yaay ji nga xamante ne ginnaaw Yàlla tey jii nii moo tax jooy ñu benn ndey.
Dëgg la.
Duma gor. Waa, muy sama yaay Ousseynou Fall. Muy tey jii nii ginnaaw Yàlla Amina moom moo tax jooyu ñu yaay, jooyu ñu papa. Ndax moo ñu féete yaay. Man dipp sama yaay dëddu àdduna ba tey mun naa ne la sama bët fu mu xonkee fu ne su ma jàkkaarloog moom mu fer.
Dëgg la.
Di nuyu sama mag ju góor gi nga xam ne ginnaaw Yàlla tey moo fi toog comme kilifa. Ñu papa Aada, ñu gën ko xam ci Aada Fall. Du nuyu Maas, di nuyu sama doom baay yëpp. Du nuyu seeni jabar. Muy Debie ak Umu Diallo mi nga xamante ne nii sama doom ñoo ma ci jàppale. Ba tax ma am liberté totale, fu ma neex dem, fu ma neex dugg. Te tooguñu benn yoon ni xale bi déranger na leen. Lii wala laa te tee xale ku ne xam ne dafa metti, Amina.
Dëgg la, dëgg la.
Amina, tee xale dafa naqari.
Dafa metti.
Yokkute na xale bu toll ci jàng dox dem ak dikk. Amina, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla lu ñu bëgg ci ëtt faaleen, suñu borom defal leen ko.
Amiin.
Yàlla na leen fay, Yàlla defal lu nekk. Tasanteeg Serigne Babacar Sy, Yàlla na leen wallu.
Amiin.
Si darajee Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Waa kon nag yéen a ko gisandoo, yegg nañ suñu cappaandawu émission. Léegi maa ngi sant di gërëm. Maa ngi gërëm sama yaay booy Fay Biram Penda Waagaan, di ko wax ne moom lu mu dund rek doyul, te di ko wax ne bisu 8 mars bi moom moo ko moom. Muy jigéen ju jàmbaar, jigéen ju am jom, jigéen joo xamante ne yiix na njabootam, aar leen ba nga xamante ne njabootam dina rus a def lu ñaaw. Fay Biram Penda Waagaan, kenn du yow ci mim réew. Ba tey rek di sant sama jéeg ba ca kër ga, muy sama umpaañ. Nee naa ko yow moom mention spéciale, parce que ba nga toogee depuis 2009 ba tey yaa ngi ci sa néegu sëy, kenn xamul loo am, kenn xamul loo ñàkk. Nee naa bisu 8 mars bi ñi ci war a sargal dañoo bari, te sama jéeg boobu noonu ci laa koy sargal bu baax a baax. Ak ki nga xamante ne nag mooy sama mag, nee naa taaw njëkk a juddu njëkk a baax, neewuloo kenn bonal. Moom mi nga xam ne aussi yére fu mu rafetee mu jënd daan ne samay rakk la gën a jekk, dàll fu mu rafetee mu ne samay rakk la gën a jekk, mbay yaaram, kenn du yow ci mim réew. Ba tey rek sama rakk caatoo caat Adja Awa Cissé, moom mi nga xamante ne daa baax ci man, gën ci man, kooku tamit dama koy sant di ko gërëm, di ko wax ne bésu 8 mars bi ak émission jaar jaar, première émission bi, yéen laa ko may, samay jeeg ak sama yaay ak ki nga xamante ne mooy sama mag ak sama rakk ji. Kon nag maa ngi gërëm ba tey rek Seck, nee naa yow moom lu ma la sant lu ma la gërëm doyul, ak ki nga xamante ne mooy sama caméraman muy maa Alaaji ak am ak ki nga xamante ne mooy DJ daal, nga xamante ne boobu ba tey sonn wuñu, taayi wuñu, nekk ci ginnaaw ba pare nag di defar ba mu baax. Nee naa leen ñun ngeen di gis, waaye ñoom ñoo gën a sonn. Kon nag émission jaar jaar a ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon rek incha Allah ci beneen thème yu am solo solo solo.